Wax na dëgg, loolu Sonko da koo yéex a wax, di ci yéex a jublu, muy tolérance zéro boobu noonu nga xam ni moom la ñu wax ci dafa am fu mu ko jëmaleel de.
Waaw.
Tolérance zéro boobu Ousmane Sonko wax. Mooy nga nekk patron de presse, xëy un bon jour transformer sa bopp benn politicien, ba noppi def sa bopp ko radical, ba noppi amoo ay militant, bariwoo doole ci politique, am médium bëgg ko transformer sa meetingukaay bu lay permettre chaque jour nga def meeting pour critiquer, pour saaga. Beneen bi ci des, dañu war a protéger suñu ay njaboot, parce que ñoom, man li ma doon responsable, sama soxna doonu ci responsable, sama doom doonu ci responsable, samay mbokk doonu ci responsable, man maay responsable bi. Donc jaaduwul, Xalifa, man bu ma la arrangé wul nga saaga sama yaay, saaga sama papa, saaga samay jabar, saaga samay doom.
C'est pas normal.
Nit ñi dañu war a protéger vie privée nit yi ak intimité nit yi. Ah oui. Te li ci grave mooy chroniqueuse boobu, chroniqueuse sociale. Xam nga loo xam nga xamul Xalifa, loolu sax dafa ma ta bàyyi xel. Même ci biir chroniqueur war nañu sax définir chroniqueur de quoi: politique, société, économie ou quoi. Mbodia Mbaye, ñëpp xam nañu chroniqueuse sociale la, société la wala vie sociétale la. Moo tax ñu woolu ko, ñu convoqué ko dig, parce que ay façon termes yu muy expliquer ci sëy diggante góor ak jigéen touché loolu wàllu intime, parce que loolu dafay agressé mœurs yi. Moo tax ñu convoqué ko dig, deful leneen. Moo benn chroniqueur bi mooy boppam chroniqueur politique, toog amul benn argument, amul benn niveau, di saaga nit ñi, tontu suba ba ngoon. Am na ñoo xam ne bu Ousmane Sonko xëyoon bàyyi politique, dootuñu nekk ay chroniqueur, jeexal nañ.
Amatul luñ mën a wax.
Mënuñu, amul lu ñu la wax ci agriculture, amul lu ñu la wax ci élevage, amul lu ñu la wax ci artisanat, amul lu ñu la wax ci affaire étrangère, maanaam diplomatie, amul lu ñu la mën a wax ci diine. Ousmane Sonko l'a si bien dit démb, amuñu benn connaissance ci wàllu diine ni aada, loolu toog ci ay plateau di saaga. Mais loolu dafa jot, Xalifa, loolu dafa war a dakk. Ku toogati ci plateau dugg ci vie privée nit ki di ko saagaaka def leneen, dañ la war a jàpp. Nit ki mun naa am lu mu wax. Yonente bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam, bala ngaa tudd ayubi nit ki, tuddal sa ayubi bopp ba noppi, parce que wóor na ma ne boo génnee li nekk ci sa biir, yaa ëpp waa ji sikk. Moo tax mag ñi doon ñaan sutura. Am na sama benn baay bu ma koy ñaanal campement gi wax, Baye Mbaye Cissé, danaan: "Doom, yal na la Yàlla musal ci gàcce." Mais gàcce nag as gor lay dal, du dal ko amul su ngor. Mais toog ci télé yi, nekk ci nit ñi, nga gis ñaari chroniqueurs yi xastante ba wàcc bay waaj a dóorante. Mais li ñuy wax kon nekkatul débat d'idées, nekkatul débat d'intellectuel, nekkatul débattre ci njariñu réew mi, nekkatul wax pour lu jariñ waa Sénégal, mais dañuy wax pour li leen neex, pour seen intérêt bopp, pour jéem a décourager loo nit ñi ci kenn. Mais loolu, il est grand temps mu jeex, parce que nag, Xalifa, boo demee ci mbooloo, nit ñu bëri nekk fa, nga saaga, policier am na droit ñëw jàpp la, parce que injure publique la. Ci mbooloo laa wax de, nga saaga, policier am na droit ñëw jàpp la ci yoon. Nga taxaw ci public, ñëpp di la dégg te mënuñu laa tontu, parce que fi nga nekk dañ lay déglu mais duñu la tontu, xanaa ci commentaire yi peut-être. Ngay wax lu la neex, di n'importe quoi, des mensonges, jëmale ko ci dund nit ki, dund njabootu nit ki, agressé ko, agressé ay njabootam, agressé ko, agressé ay njabootam. Mais loolu nan la tudd? Tolérance zéro, bien sûr, bien sûr. Loolu warut a am benn tolérance, waru koo am. Dañu war a jël seeni ay responsabilités pour sanctionner képp koo xam ni amoo benn niveau, nii benn xalaat, nii benn démarche, nii benn position, loolu saaga nit ñi. Il a pris ses responsabilités, Ousmane Sonko, il a dit la vérité. Loolu dafa war a dakk. Gis nga, dama nekk ci réseaux sociaux yi, lu ma neex def, chroniqueur laa, lu ma neex wax. Nit ñi foog ñu jàngalaat leen lan mooy liberté d'expression, lan mooy liberté d'expression. Parce que bu ñu waxee liberté d'expression mooy ki nga xam ne alxayawaanu naatiqa la, muy mbindeef mi nga xam ne day wax.
Mbindeef bi wax nag, li ko wuutale ak mbindeef bu dul wax, ñoom ñëpp ay xayawaanaat lañ, ay mbindeef lañ. Dafa am ku ci wax ak ku ci dul wax. Ki ciy wax, li ko wuutale ki dul wax mooy xel. Xel nag moo mënta nangu yow mi am xel di saaga nit ki comme yow te defu la, waxu la, da ngeen wuute ci wàllu idée, da ngeen wuute ci wàllu xalaat. Mooy yow xanaa saawa nag sax yenn saa yi am nag wu seen lu vert lu ñeneen seenul, mu jëkkante dem lekki ko. Mooy yow xanaa saawu bëy sax yenn saa yi bëy wenn bëy gis woneen gisul ak caxat bu bari yeneen bëy yi gisul, mu jàdd dem lekki ko ñëwaat. Léegi ñooñu di génne ci saawo yi, ñooñu di génne ci saawo yi mooy wane ni kon nit ci boppam mënoo fexe ba ñëpp bokk benn xalaat, benn idée. Mag ñi dañuy wax naan booy sàmm junniy nag wala junniy xar wala junniy bëy wala junniy gileem, t'as besoin benn yat. Mais booy sàmm junniy nag, booy sàmm junniy nit, nit ku nekk ak yatam, muy ku nekk ak ni mu mel, ku nekk ak ni nga koy tàggate, ku nekk ak ni nga koy formé, ku nekk ak fi ngay jaar ak moom. Ça prouve que nit est naturellement différent ci côté xalaat, ci côté démarche, ci côté melokaan, ci côté lépp. Nit dañu wuute.
Wuute.
Bokkuñu, dañu wuute. Ni empreinte digitale yi wuutee, noonu la jikko yi ak démarche yi ak aperçu bi ñuy am ci yëf yi wuutee. Mais joxu la droit, liberté d'expression joxu la droit, parce que expression bu ñu ko waxee mooy kiy wax. Kiy wax mooy ki am xel. Ki am xel nag bu demee ba def loo xam ne méngoowul ak xel, génn na ci cadre xel, dañ koy jubbanti. Yoon dong nga ko mën a jubbanti nag, parce que yoon dong moo habilité pour jubbanti nit ku nekkatul ci yoon. Loolu la ñuy tekkee liberté d'expression. Ça ne veut pas dire que lu ma neex wax, lu ma neex wax, déedéet. Lu ma xalaat te mu jekk mun naa ko wax ci pénc mi. Loolu mooy liberté d'expression. Lu ma xalaat ci nit mun naa ko ko wax te du ma ko blessé, parce que amoo droit blessé nit. Mais li am ci télé yi nekk ci Sénégal, ci plateau yi, nit ñoo xamante ni bii yow da nga ni man maa ngi dem, mais tey li may tax a dem ci plateau bi uniquement mooy saaga diw, mooy contre diw, mooy attaquer diw, mooy traité ko fenkat, mooy traité ko nafeq. Uniquement yow loolu ngay seet. Am na chroniqueur yoo xam ne xam nga lu ñuy joobe. Moo tax man la Ousmane Sonko bu génnee ci politique, chroniqueur yu bëri taaju boo ni xam nga lu ñuy liggéey. Vidéo Ousmane Sonko 2017, 2018, 2019 la ñuy dem jëli. Toute la semaine di ko dégluwaat, di jël ay notes pour xool ñu ko critiquer. Ba nag bu ñu ko gisee dañ koy télécharger, dagg ko extrait pour ëllëg boo leen weddee ñoom bu ñu xëyee le lendemain loolu la ñuy statut. Li ñu bëgg a weddee Ousmane Sonko, séquence boobu la ñuy dagg statut ko ba noppi bind ci suuf ni Ousmane Sonko waxoon lii, maa ko weddi, lii ak lii moo am. Loolu am na ñoo xam ne loolu mooy seen job. Tey lii Waly Diouf Bodiang waxoon ni dafa am ay opposants milliardaires. Tey chroniqueurs yooyu nga xam ne seen objectif mooy saaga nguur gi fi nekk, dañu am rémunération de.
Ah oui.
Ah oui, dañu leen di jobloo. Boo bëggee bi yow ñu jëndal la. Ah oui, boo bëggee ñu transformer la. Nga nekk millionnaire peut-être, parce que milliardaire dafay diis. Mais comme ni mu amee ci ñoom ñoo xam ne ay miettes la ñu leen di jox pour exposer leen bàyyi ay miettes. Li lay wax ni chroniqueurs yi ñu bëri ci ñoom ay ngaaka lañ. Am na ci ñoo xam ne ay chèques lañ leen di jox, chèque ak seen tur, ñu dem di ko fayee ko ci ay banque. Xalifa, boo ma weddee ma indil la ay banque yu ay chroniqueurs dem di fayee ko ay 80 000 ak 75 000.
75 000.
Yoo xam ni ki leen di fay xaalis bi est un patriote. Xam ce qui se passe. Xam compte bi kan moo ko moom, ban politicien moo ko moom. Di leen ci neexal pour bu ñu gontoo di leen saagaal nit ñi. Yooyu day dakk.
C'est grave.
Ku am koy saaga am nga bàyyi ak yaay. Bu bëggee saaga bàyyi nit ki ak yaay nit ki, mën naa am sax ñu nekk àllaaxira, da ngay saaga sa baay ak sa yaay ba noppi. Ousmane Sonko a parfaitement raison. Tolérance zéro ci nekk ci ay plateau di saaga. Boo bëggee politique, demal politique yi, mais bul mélanger médium bi ak politique bi. Xam nga média dafa grave. Média a un rôle capital bu muy jouer ci biir société, ci côté éducation, orientation, dire la vérité et informer juste et vrai. Mais bu fekkee da ngay désinformer, defatoo lu juste mais injuste ngay def, vrai defatoo ko, contre vérité ngay def. Yow da nga taxaw bu saaga nit xaalis bu mu saagaale nit ki, mais loolu yabaatale ak manque de respect yooyu dafa nga dakk Sénégal le plus rapidement possible, Khalifa.